7 waxtu jot ci Touba, élèves yu bari yi ngeen di gis dañoo war a dem l'école ngir jàngi, waaye suba su ne rek ngir am oto ay jafe-jafe neen la.
Ñàkk am oto gi nii te école ubbeegul, commencé gul ñu sax oto commencé manqué nii moom métti na trop. Am ay gàllankoor yu métti, yéex a dugg, tardé, ñàkk am oto gi, waaw, moo waral loolu.
Jafe-jafe oto yi nag moom yàgg na fi, wax dëgg Yàlla, surtout ñun ñi nga xam ne EFA Darou Salaam la ñuy jàngee, maanaam dañoo am jafe-jafe oto lool sax. Waaw, dañoo am jafe-jafe oto lool, ndax bu ñuy xool ñaari oto ñett ñooy quitté fii di dem foofu. Waaw, te loolu daal bëgg nañ daal ñu renforcer ñu ko daal, ñu yokkal ñu ko.
Ñu bari ci ñoom Mbàkke lañ war a dem, fii ak foofu toll rek ci 7 kilomètre. Kem ni ngeen koy gisee ci image yi, élèves yi léeg-léeg njëkkante oto bi dana tax sax ba ñu def loo xam ni àndul ak daray kaaraange ngir rek mën a am place ngir mën a jàngi laata ñuy tardé. Te tardé boobu sax léeg-léeg mu am ay jeexit.
Parfois boo ñëwee dañ comprendre ne transport beeg yooyu la, mais parfois tamit da ngay ñëw fekk ñu tëj buntu école beeg yooyu, te gardien yi moom duñ comprendre lan looloo tax.
Non, duñ ko comprendre. Ñoom kay dañuy dugg rek moom bindal la retard. Am na ñoo xam ne sax dañuy dugg rek bindal la absent. Bu ko defee moom loo mën a wax moom duñ la diglu sax, loo mën di wax duñ la diglu.
En tant que élève, depuis toujours ñu ngi koy wax pour ñu faciliter ñu transport bi, surtout la mairie de Mbacké, le monsieur le maire, ñu ngi koy solliciter aussi ay minibus yoo xam si dina mën a faciliter transport bi, ñuy dem di ñëwaat. La mairie, oui, la maire de Touba, le maire de Touba, ñu ngi koy solliciter pour mën ñoo soutenir ay minibus yoo xam ne dina mën a faciliter transport bi.
Lu ñuy gën a jege 8 waxtu rek, jafe-jafe yi di gën a bari ci tali bi ngir élèves yi. Suba su ne ñu war a sàkku ji xam-xam, waaye jafe-jafe dem geeg dikk bi moom benn bi rek lay doon.